Dal leen ak jàmm mbokk internet yi. Modou Xarañ Lo waroon bëri ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, waaye nag moom mii di Modou Lo nekk roi des arènes, ay gaañu gaañu rek la amee woon, wala sax moom rek la signalé woon ngir combat boobee moo tax ñu annulé diggante moom ak Ama Baldé. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Abdou Bakhoum, moom rek jamono ji mu ngi génn fu nekk di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Moom Abdou Bakhoum, mbokk yi, ñu fàttali leen moom rek moo nekk li nga xamante ni mooy manager bu Ama Baldé. Nee na nag ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo moom nag dafay bàyyi bëree ndaxte ñemewul benn yoon, du mbër boo xamante ni mbër buy doxal làmb la. Moom Abdou Bakhoum amul lu mu yàqul ki nga xamante ni mooy adversaire u Modou, adversaire u Ama Baldé di Modou Xarañ Lo. Jamono ji sax nga xamante ni moo nekk roi des arènes, moom rek dafa jàpp ni kii di Modou Lo dafa nar a yàq làmb ji te dafa nar a bàyyi bëri, dafa nar a mettre fin à sa carrière, ndaxte mbër bu tàppet la, mbër bu ñàkk xorom la, te nag amul lu mu yàqul Modou Xarañ Lo. Moom Abdou Bakhoum nag mu ngi ñëwaat si li nga xamante ni mooy combat bu dox si ki nga xamante ni mooy Modou Lo ak Ama Baldé. Nee na nag Ama pare na, te bu yaakaaree ni rek dafay jàpp Ama si gàllaaj, mu ngi nax boppam. Moom Abdou Bakhoum mooy wax ba léegi, nee na nag tôt ou tard wala nag wiiri wiiri jaari ndaare, moom Modou Lo dina bëri ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Dafa bëgg rek daw combat am diggante moom ak Ama. Loolee sax moo tax saa yu combat bi jubee rek mu naan dafa gaañu, te xam na ni kat dara jotu ko. Waaye nag wiiri wiiri jaari ndaare rek la Abdou Bakhoum wax. Mu ngi naan kii di Modou Lo bu bëriwul ak Ama Baldé rek na jàpp ni dafay bàyyi làmb, ndaxte mbër bu tàppet la, mbër bu amul benn njëriñ la. Kon rek na ñëw bëre ki nga xamante ni mooy doomu Falaye Baldé bi di Sell bu ndaw. Ñoom nag seen combat ku ko tëggoon nekkul kenn ku dul ki nga xamante ni mooy le promoteur des grands événements di Luc Nicolaï Enco. Moom nag jamono ji ñu ngi déglu ki nga xamante ni mooy Modou Lo, nga xamante ni dafa war a joxe li nga xamante ni mooy certificat de bonne guérison foofee ca CNG le 26 bii nii rek, wala sax le 27 bii ñu dëgmal rek, ngir ñu mën a ficeler seen combat moom ak Ama Baldé si mois de mai. Ma ñu bëri sax jàpp nañ ni le kii mai rek lay doon, le 27 mai Modou Lo ak Ama Baldé dinañ laale, bu fekkee ni kii di Ama Baldé présenté na li nga xamante ni mooy certificat de guérison foofee ca CNG de lutte.